Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: qaala li jaddi alqalbu alladi yataxammalu kathiran xiina yataxayaru lan yacuuda kama kaana abada. Nee na sama maam nee na ma xol bi nga xam ne day dékku lu bare, nga di ko teg lu bari, mu di ko nangoo tegoo ngir rek séq ak yow kóllëre ak mbokk ak mbëggeel wala la neen tax rek mu nangoo supporter lu bare bare bari, loo ko teg mu tegoo ko. Nee na bés bu soppi ko ba woon la ginnaaw dootu del seeti. Loolu nag dëppoo naag benn waxi boykatu arab boo xam ne da doon jàngale ay jikko yu bari yu wuute sax. Mu ne: innal quluba ida tanafara wudduha mithlu zujaajati kasruha la yusaabu. Nee na xol su la bëggee lu ne mu àttan ko ci yow, ba bis jot rek mu foñ la. Li wolof di wax foñ mooy wan la ginnaaw, ndax teg nga ko nag loo xam ne moom mënatu koo dékku. Nee na moo weer bu tojee yam, kenn mënu ko defaraat ba mbaaxaat. Kon nit bu fekkee Yàlla boole na la ak moom, xolam jublu la, góor-góor loo man waaye ngir téye ko, moo xam nag lu leen mën a boole, ban raabite leen boole yaak moom. Sa doom la, Yàlla dénk la ko, téyel, fexeel ba bu xolam yàqu ci yow, yow miy waajur wi, yow miy doom ji sa waajur, fexeel ba bul mel nuy tax xolam di yàqu ci yow. Waaye ñaari way dencante, kenn ku ne ci ñoom ñaar na fexe ba bu xolu moroom yàqu ci moroomam. Waaye tamit ñu liggéey boole, ñuy dëkkandoo, ñu doon ñoo xam ne dañoo séq kóllëre xaritoo, wala lu leen mën a boole rek ci àddina, na ku ne ci ñoom sàmm sa xolub moroom bi nga xam ne moom la yor te bañ ko yàq. Ndax yàq xol mooy ngeen di ànd ci lenn ba yàgg nga jékki-jékki nekk ci leneen loo xam ne du noonu, kooku di la jox xalaatam wala muy jéema diisoog yow ba xam lu waral soppeeku rek, nga tontu ko. Mën nga ko wax benn baat kese rek boo xam ne daf koy blessé ci xol, jam ko, dootu bëggatee gisatee yow mukk, ci la lay wane ginnaaw. Kooku loo mën a daj dootu la jublu. Su doon bërëb ngeen bokkoon, bu demee buñ ko jëli woon ba mu dellusi ci bërëb ba ba toog fa it, xolam dootu la jubloo ci mukk ci àddina, ndax li nga ko xës wax moo ko waral. Moo tax xol bu ko Yàlla womate ba teg ko ci say loxo, danga koy toppatoo, di ko defar, di ko fonk ba nga xam ne du am benn problème ci yow. Loolu noonu moom la xikma bi di jàngale tey. Xikma bi nag tey day wax ne: laa tamal min at-tawbati xatta wa in takarrara dambu, alaysa kullama ittasaqa thawbuka xasaltahu, kadalika ida aznabta fastaghfir rabbaka. Nee na bul yokkat mukk ci tuubal Yàlla, même su fekkee ne bàkkaar bi dafa baamtuwaat. Soo bàkkaaree tuub ba noppeet, même boo bàkkaaraatee tuubaatal rek. Donte nag gënewul noonu, moom ni gënoon mooy boo tuubee bañ a delloo ti ca la nga defoon, ndax loolu ci sarti tuub la bokk. Waaye nag bu la ñàkka matuk doomu aadama jàppee ba nga defaat ko it, tuubaatal rek, ndax amoo delluwaay bu dul Yàlla tabaraka wa taala. Mu jox la misaal ne la ndax du bu sa yëre tilimoon danga koy fóot? Mel ni danga ne ko waawoo. Mu ne kon nag nekki noona it, boo bàkkaaree it dawal rek nga jéggaluwaat ko sa borom. Mbokk yi, jullit bi amul kudul boroomam, amul keneen ku muy dellu it ngir mu lijjanti ay mbiram, rawatina nag bu dee dafa tooñ. Tooñ moom ku ko def, ki nga tooñ nga mën a jéggalu ji bu doon nit sax. Waaye nag bu dee borom bi tabaraka wa taala, rawatina fa moom mi nga xam ne daa tudde boppam at tawaabu rahim, tudde boppam itam alxafuru rahim, mooy baale waaye it mooy tuubale. Kon nag nañ koy tuubal te di ko jéggalu, ndax moo gën di defe ne Yàlla yërmandeem dafa jeex ci ñun, mbaa ñuy defe ne mënatunoo amati njéggalam. Yàlla munoo am daraja ju tol ne di bàkkaar lu mënta jéggale, wala ngay tooñ lu mënta far, ndax moom nee na nu tooñ mën a toll ak njéggalam far na ko. Li ko amal solo rek mooy jaam bi delloo boppam ci moom Yàlla, su boobaa Yàlla moom dana ko lijjanti. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbalal boppam, di ñu may tuub gu sell, waaye di ñu musalit ci def nag ay bàkkaar.
Waaye matadik doom aadama bu ñu dalee bañ def ko, Yàlla nañu ko jéggal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.